Wàññi moom dafa taxaw ci benn béréb. Waaye boo toogee ba yàgg wala nga samp ba fa toogee moom, boo dellusee da nga gis ne tool bi weesu na fii mu yemoon wala dellu na gannaaw ba àggatu ko. Te dafa na woon sax ndax bu guddee nga seen xool asamaan gis biddiw yi, li la gis di wan mooy biddiw bi mu ngi toll ne dërëm, yaatuwaayu dërëm. Parce que nag ay barahin handasiya qaati'a wane na ne biddiw yooyu bu ci nekk moo ëpp suuf si nangam yoon. Kon nag nit mun nga sukkandikoo gis, gis doyul. Tey xam-xam bi ci gën a wóor mooy xam gi nga xam, xamoon nañ ne mun la wóor ne fukk te gën a bari ñett, ba nga xam ne waa suuf ñëpp buñ daje woon bëggee dugal ci sa bopp ne la ñett te gën a bari fukk, du tax nga am sikki sàkk ci ne li ñu wax amul fukk gën a bari ñett. Lii la wóor te muy xam-xam bu wóor boo mën a jëriñoo, bu lay jëriñ ëllëg, day demee ni nga xamee ne noonu la la wóor ne ñett fukk ko gën a bari, ba nga xam ne bu keneen ñëwoon jóge foo xamul, mel noo xamul, amee kàttan bu kéemaane, xam-xam bu kéemaane, mu bëgg laa gëm loolu fukk gën a bari ñett ci tegtal jox la preuve ne doj wi mën naa ko soppi muy wurus wala yet bi mën naa ko soppi muy jaan ci saasi, daal di koy def nga jàndal moom du tax nga sikki sàkk ci ne rek fukk gën a bari ñett lii def moo di rek nan la mën a lii mu def, waaye moom sikki sàkk ci li nga xam. Mu ne nag bépp xam-xam boo xam ne xamul moo ko noonu rek dootuma ci sukkandiku parce que wóoru. Mu gis ne nag kon gannaaw bët, nopp, bakkan, xel, yooyu yëpp dana di juum, dana di jaar yoon. Te yooyu yi war na gannaaw yooyu yëpp dana lu ci nekk dana yor doomu aadama ba mu nekk ci erreur. Te kon xam-xam bii amul benn erreur rek mooy bu wóor. Kon damay dellu ci la nga xam ne moom laa xam, xam-xamu dong mooy évident wala loo xam ne dañ ko mën a prouver, démonstration dafa nekk ci. Parce que nee na dem na ba ci sàkko lépp, remettre naa en cause lépp lu dul existence Yàlla, ne Yàlla am na. Dem na it ba gannaaw amul Yàlla ne maanaam prophétie am na, risaala, Yàlla yónni na nit. Ba ne seet nag diw la yónni wala diw wala diw, waaye amul ñu Yàlla yónni. Gëmit nag ne ma sa moom dina ñëw. Ñett yooyu moom nee na xamuma ko sax ci benn tegtal wala ñaar wala ku ma ko wax. Waaye dina ci am ay tegtal yu bare bare yu mën a si ko teg ba mu leer na moom Yàlla moom lu am la, te bis penc ba dana ñëw te am na ñu yónni. Li ci def yëpp nag mu ci sàkk ci ndax gis na waaw lan moo waral ne man ñi nga xam ne maa ngi ci lislaam, maa ngi ci dëgg, nasaraan yi nekk nañ ci dëgg, yow yi nekk nañ ci dëgg, ndax li ma ci dugal ak li ma ci bàyyi moo bàyyi ñee ca la ñu nekk. Gis naa ne li nga xam ne doomu jullit yi bu ñu juddoo seen ndey seen baay di jullit, ñu juddoo ci dëkk boo xam ne ñëpp jullit la ñu, ñu leen jàngal di jullit, ñu xamal leen lislaam, ñu nekk ay jullit ba dañuy dee. Noonu itam doomu nasaraan yi, doomu yahud dañuy judd ci ndey ak baay yoo xam ne nasaraan lañu wala yahud, ci dëkk boo xam ne ñëpp yahud lañu wala nasaraan nasaraan lañu, ñu nekk ci loolu, yaru ca rek nekk ca loolu. Kon lan moo ma prouvé ne man maa ngi ci dëgg, ñoom ñëpp nekkuñu ci dëgg. Parce que kon bi ma defee table rase, maanaam bi nga xamee ne dellu siwaat na ne xam-xam yi mu xamoon, yi mu déggoon ci ay sëriñ, yi mu déggoon ci ndeyam ak baayam, dëkk yi mu nekkoon itam, yam ci daan gis lépp, dellu na ne lu ñu war a seetaat la. Kon xam-xam bu wér da nga koy amee ñoo xam ne rek bu àdduna bépp wëlbatikoon jublu leneen it, da nga koy am même conviction. Loolu tax ba daal di loolu li sikki sàkkoon ba sikki sàkk bi feebar ko ba mu tawat tawat joo xam ne jaaxal na ko ba mënatu la dem jàngale, ba mu tëdd ci benn bërëb, lu mu lekk dootu rees, mënatu la nelaw. Ñu seet médecin yeeg fajkat yëpp ñu dikk, ñu ko paase ñu dikk ñëpp ñu ne ci mbir la mu dugg ci xolam ba dem ci appareil digestif bi ba yàq ko, ba mënatu la reesal ñam, ba dugg ci système nerveux bi ba mënatu la xam dara lu leer, kenn mënatu koo faj. Daal ñu ko mais gannaaw moom gëmoon na ñett ñii boolewul ko ci yi nga xam ne dama dara nekk ko ci mooy nekkul Yàlla ak bis penc ba ak maanaam la nubuwa, prophétie. Li nga xam moom itam naaw Yàlla moom xam na lu am la, delloo ci naa sama bopp kon ci ñëpp kaw Yàlla, confier ko sama bopp, amatuma pexe, xamoo jéematuma mën dara. Mais nag Yàlla ci boppam mi nga xam ne képp ku jaaxle te dellu ci moom te amatoo dara lu wóolu wala loo gëm lu dul moom, Yàlla ci boppam moo ne ku jege laa. Yonent bi ñeel sama jaam ñi, ku jege xolub jaam ñi, wax fu ma woo dinaa ko wuyu. Te woote am ay sart, te ni matal sart woote bi dellu ci boromam. Nee na dellu ci ne bi nuurin qadafahu llaahu fi qalbihi, mu ne leer boo xam ne Yàllaa ko sànni ci xolam. Lañ ci xool Xasaali ay siècle gannaaw la Descartes ñëw, moom it dugg ci tawu set, maanaam ci ay sikk sàkk. Boobu Descartes ci kon bu ñu ko comparé ak Xasaali, daan gis ne Descartes bi mu remettre en cause lépp lu am, lépp lu am, dafa dellu si ci lenn ci li mu weddi woon, li mu sikki sàkk woon, moo di dellu si ci boppam bi mu ne je pense donc je suis. Ana idan mawjudun, maa ngi xalaat kon am naa ko. Te xalaat bu xóot a xóot la wax foofu, wane na ne nit ki lii mu nekk lépp mën na nekk épiphénomène ak nekkam di lu mu jàpp ne lu am la te amul. Loolu di ay xalaat ak wax yoo xam ne dana xóot xóotaay boo xam ne duñ ci dugg, ndax dañu waxtaane Xasaali. Li ci doy rek moo di xam ne ne Descartes bi mu weddee lépp lu am wala mu gën a di lépp lu am, booba boppam mu ngi ci biir, xamatu sax moom am na wala déet. Gannaaw bi mu dellu si ci lenn ci li mu weddi woon wala li mu sikki sàkk woon, dëggal ko ba sukkandiku ca taxaw nag xalaatam bëgg a ñëw. Xasaali moom dafa dellu si ci lenn loo xam ne xamul woon ak amam, te sikki sàkk wu ko mësu ko remettre en cause, moo di nuurullahi maqzuuf fi qalbi, moo di leer gi Yàlla di sànni ci xolu jaam. Nee na ci la dellu si ci dëgg. Fekk na Xasaali bi mu daax ak sikki sàkk yow seet na mboolem xeeti xam-xam yi ñuy jàngale. Ak la dama xam sikk lay saafara. Man bi ma ko seetee gis naa man mënu maa faj. Ba xam-xam diggante ilmul kalaam, ilmu tawxiid, maanaam théologie, maanaam xam-xam yi nga xam ne yëpp daañu ko jàngale ci diine muy dëgëral aqida, maanaam pas-pas, Xasaali seet na ko, mënu koo saafara. Ba gis ngeen ñu ci mu nag léegi Xasaali daal di jaaxle ci ne kon ni ma gëmee woon ne Yàlla am na, ba tey am na lu ko gën a dëgëral, mooy bi ma delloo ci Yàlla, Yàlla delloo si ma sama wér ak sama xel. Waaye ñu seet ne ndax gannaaw moom mboolem xeeti doctrine yi seet na leen, te bu ci nekk amu ci benn bu ko def fekk naa, maanaam bu ko def conviction. Mu ne kon ndax amul kon lenn lu gën a wóor lii mu nekk, ndax bu seetee ne nit dana nelaw, booy nelaw da nga ci gént, mën nga dem ci réew moo xam ne dëkk yu rafet nga nekk, tabax yu kawe, mbedd yu jub yu leer yu set, ay tool yoo xam ne day fëkk, picc yi di sax, ndox mi di daw, nga gis fleur yi gën a rafet, da ngay dogu ne lii lu am la, ndax yaa ngi ci nekk, waaye yaa ngi nelaw. Ba loo yeewoo, génn nga ci boobu monde, dugg ci monde bi yeewute, maanaam l'état de somme, génne nga ci dugg ci état de veille, maanaam génne nga ci aalamul nawmi dugg ci aalamul yaqazati. Aalamul yaqazati boobu nga nekk, maanaam l'état de veille, ni mu fenloo état de somme, maanaam jamono yi nelaw ci nga nelawoon, ba won ne li nga nekkoon lépp dootu dëgg. Bi nga génnee ci nelaw lu dugg ci yeewu, yeewu boobu état bi nga nekk fenloo na état nelaw bi, ba nga xam ne loolu lépp mu ne amul beneen état boo xam ne buñ fa demee moom la gën a wóor état wu yeewu, ni nga xam ne état yeewu noonu la gën a wóore nelaw, est-ce que amul beneen état boo xam ne noonu lay gën a wóor moom itam yeewu te? Parce que ñu seet na gis ne am na ci Alxuraan luy junj état boobu, moo fi suñu borom di wax ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Yawmal qiyaama suñu borom dana ne doomu aadama léegi muur nañ kiiraay yi doxoon sa diggante ak secret yi, léegi sa gis bi lu ñëw la, da ngay gis xaqaayiq yi, da ngay gis réalité yi dëgg dëgg lañ dem. Mu ne kon état boobu mooy bu gën a wóor, ndax gis naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax naan am Jóge ci yeewu te dugg ci nelaw, roo ak yaram dañuy amati beneen rapport boo xam ne wuute naag ba woon, ndax ku waxati dootu ko dégg, deewul, mu ngi dund, waaye ku wax du ko dégg, dootu gis dara, dootu mel na nit ku nekkul ci àdduna. Ba noppi day nekk beneen alam. Ñu gis na bu fi jógee itam ba dee, ba ñu suul ko ci bàmmeel, bàmmeel bi ca nekkee itam gannaaw am na ñu muy joteel, muy malaayika yi ak xew-xew ay jëfam yëpp mu di ko gis. Beneen façon dund lay doon, maanaam beneen rapport la ruu ak yaram di amati, nga xam ne kon changé ci. Bu yem xiyaamee ba ñu dekkiwaat ba taxaw bis penc ba, beneen rapport la yaram ak ruu di amati.
Moom beneen rapport la ñuy amati boo xam ne dañuy dund dund gi gën a wóor boobu adduna bi gën a wóor ci dund barsax bi nga xam ne mooy doon nit ki bi mu nekkee ci bàmmeel. Ghazali gis ne kon dëgg la, li ma doon sikki sàkka, li ma doon foog am na, moo di dund gii nu nekk nuru nu luy dëgg, nuru nu lu sax, nu di fi defar jëf yoo xam ne yii di fi fàggu yoo xam ne day wane ne dañoo jàpp ne dañuy dund ba faw, fekk ndekete loolu lépp amul. Fa nga xam ne fa la dund bi gën a wére, gën a yàgge, gën a jube, gën a dëgëre, te ku fa texee dootoo texee di mukk, ku fa texee di noonu, moo di beneen aalam boobu ma foogoon te Alquran waxtaanal ma ci fakashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ma ci annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu. Ghazali nag soog a seet ne mboolem kuréel yi lislaam yi ak kuréel yi maanaam judaïsme ak christianisme am na suñuy junj état boobu. Ñu seet ne waa tasawuf, maanaam ñi ci l'islam jullit yi nga xam ne mysticisme la ñu adopté dugg ci yoonu tasawuf, ñoom rek ñoo ci wax wax ji gën a mat ci li mu liir. Ndax xam nga waxoon naa ne dafa amoon curiosité, maanaam dañ kumpa boo xam ne lu ne dana ca dugg, diine ju ne dana ko gëstu. Mu seet li nasaraan yi bind ci mysticisme, lii yahud yi bind ci mysticisme, gis li ahlu islam waa l'islam bind ci mysticisme, mu gis ne ñoom ñoo ci gën a développé affaire mystique, maanaam tasawuf. Ghazali def seet ne tasawuf ñaari xaaj la, xam-xam ak jëf. Xam gi nag mën nañ koo xam ne ci téere yi ak ci laajte ak ci ñi ci nekk di discuter ñoom. Mu gis ne gis am na téere yu bari yuñ ci bind, mu yër téere yi ci bind yëpp, ñu ci xam ci kaw suuf ñu ne ci yëpp, mu waxtaan ak ñoom ne nag lépp luñ ci mën a xam ci laajte ak liir ak dégloo xam naa ko ci, des na nag beneen partie bi nga xam ne mooy partie jëfe bi. Ghazali xamoon na ci biir tawr boobu mu nekkoon lépp luy philosophie, liiroon na philosophe yi nga xam, parce que booba traduire nañu la philosophie grecque yi nga xam ne ci Égypte la jóge woon. Xam na Aristote, xam na Platon. Gannaaw loolu itam liiroon na bu baax Ahmadul Kindi bi nga xam ne moo njëkk a nekk philosophe boo xam ne jàng na arab ba bind ci, xam Al-Farabi di philosophe bu gën a mag gannaaw bi di passé, xam itam philosophie bi nga xam ne moom la Ibn Sina moo di Avicenne bindoon. Mu gis philosophie boobu bépp, jàng ko ba nekk ci professeur, ba bind ci téere mooy Maqasidul Falasifati. Gannaaw gi daanu wax bu ñu demee ci biir conférence bi fi mu combattre philosophie ba bind Tahafutul Falasifati, maanaam woote destruction des philosophes ak lan moo waraloon mu bind ko. Ci jamono bi ñu xam ne Ghazali kon lépp lu di xam-xam ci jamonoom, muy philosophie, muy théologie, muy histoire, muy géographie, muy principe, les principes de la jurisprudence, muy usulul fiqh, mu di al ulum arabiyya, maanaam science yi nga xam ne arab yi ñoo ko jàng wante jëlee wuñ ko feneen, ak li nga xam ne lépp maamu ci baytul hikmati traduire na ko, muy xam-xam yu jógee Inde ak yu jógee Iran ak yu jógee Byzance, lépp Ghazali yi liiroon na yooyu yëpp ba assimilé ko, médité ko, ba seet la nga xam ne mooy saal ba li ci gën a am solo, mu seet nan la ko mën a jëriñoo, nan bu ëllëgee ci biir boo xam bu demee ba xam ne lii kat njuumte la loo xam ne day tax nit ñi di tardé dem xam dëgg ji, wala ñu dee ca nekk ca te buñ dee dañuy perte, ndax loolu du dëgg. Mu seet béréb bi doyo ya ca nekk, mu won ko nit ñi ba nit ñi xam li xew. Loolu moo tax ñu ne Ghazali moo combattre philosophie ci Orient ba philosophie toxoo foofu dem Occident ci l'Andalousie. Xam ngeen ne Espagne ak Portugal bi nga xamee ne jullit ñi conquérir nañ ko, Tariq ibn Ziyad moo doon général bi nga xam ne moo jiitu woon. Xam ngeen ne demoon nañu ba conquérir Italie, lu bari ci Italie, ba une partie de la Gaule, booba France ñu ngi ci dem Gaule, ba ci xam nga xeex boobu ñu tuddee Poitiers, ci la Charles Martel bu mu dajalee waa soldats yi européens yëpp. Fekk na booba arab yi, ah, man mën naa ne sax jullit ñi, ndax booba arab yi ñu ci néew nañu, waaye jullit ñi nga xam ne réew yi arab yi conquérir yëpp lu ci gën a bari, booba ñoom itam Buur yi ñu ngi toll ci di xëccoo àdduna ak di noot, amatuñu soxla ci conquête yi nga xam ne moom lañ daan def. Xëy na ci du occasion bu ma mën a wane justification affaire conquête ak nan la demee ak esclavage, mais booba xamoon nañ ne moom buur yi ñoom seen bopp ak kilifa yi l'islam yi ci gën a bari, moom bi ñu moomoon àdduna réew yu bari dara Inde ba France, moom réew yooyu yëpp, alal yooyu yëpp di leen dikkal, ñu am nekk ci nguur bu mag. Booba dem nañu ba sàggane diine ji, ba tax foofu Charles Martel daal di wàññi Abdourahmane ñoo dellu gannaaw. Loolu moo tax France l'islam dugg foofu noonu. Xam ngeen ne itam Espagne ak Portugal, maanaam Andalousie ñi ko yi nga xam ne moom lañ ko doon wax, ñi nga xam ne noonu lañ islamisé, noonu lañ leen islamisé woon ba bi ñu jotee seen bopp ak lu ñu def ba léegi ba jullit amatu fa, mais ñi arab yi ñu fa wacc lu mu bare la lépp pour histoire la loo xam ne dafay bare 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 comme exposé bi laaj ko ndax noonu yem ci Ghazali rek, moom ci la ñu bëgg yemale suñu waxtaan. Daan xam ne rek foofu ne diggante Imam Ghazali ni mu matale woon ci xam-xam, dajale àdduna bépp ak mboolem luy xeet xam-xam, mu jàppe ko arme boo xam ne léegi daf koy jëfandikoo pour leeral l'islam, pour dugal ci bopp nit ñi dëgg bi nga xam ne moom la l'islam nekk dëgg, ak sowe bi nga xam ne moom dong moom la mën a sowee doomu aadama, moom dong ëllëg. Li nga xam ne noonu la waxtaanee ak xel ba nga xam ne li mu xam daf koy dugal ci bopp, nga xam ne ba léegi boo koy liir day ubbi sa bopp, ubbi boo xam ne beneen bind ko mën la koy ubbi ci, te muy nit koo xam ne dafa xam lépp loo xam ne xamoon nañ ko ci jamono, ak ni mu demee ba conquérir xoli nit ñëpp ak seen xel, ba ñu mujj dem ba yóbbu ko foo xam ne teg nañ ko ci place yoo xam ne presque place doomu aadama bu raar la, ak ni ñu demee woon ba mel ne dañ koy xaw a jaamu, mi ngi ci kanam. Pour wan na leen ne kon ni mu defe takfir Farabi ak Ibnu Sina, Ibnu Sina mooy Avicenne, ci buñ delloo ci théologie daanu gis li mu dal ci seen kaw. Bi ñu bi daaxaan bind l'autodestruction des philosophes, maanaam Tahafutul Falasifa, mu ngi doon nga xam ne itam ñi nga xam ne bind nañu ci yar, dikk nañ fi ngir seet ne doomu aadama mooy li gën a précieux, maanaam mooy li gën a am solo ci lu nekk ci kaw suuf. Ñu gis ne kon doomu aadama la koy defar ba mel na mu war a mel, loola mooy coono boo xam ne moo gën a yey ci lépp lu nit sonne. Mu gis ñooñu nga xam ne dañ fee ñëw ngir di yar doomu aadama, di bind, di yeete, di xamle li ñu bindoon lépp, mu jàng ko ba xam ko, discuter ko, bind moom it bindam yoo xam ne lépp, bépp xalaat boo xam ne bu dëng la, bu koy tontu, da ngay daal di xam ne kii dafa xam xalaat boobu ni ko ki ko doon bind de xalaate, doctrine boobu ni nga ko xamee, ñi nekk ci doctrine boobu ni nga ko xamee noonu la ko xamee. Moo tax ba nga ci xamul ñu ko moo tax tontam daan na tontu yu dal yoo xam ne bépp fikra, maanaam bépp pensée bu mu combattre rek, daf ci daal di am succès boo xam ne kenn dootu gëm pensée booba, ndax ni ñu ko bindee ak ni ñu ko combattre dafay daal di leer ci bopp nit ñëpp, dugg it ci xol, ndax xam-xamam bu yaatu boobu ak conviction bi mu amoon, maanaam ngëm bi mu wóolu woon, li mu wóolu woon ak noonu mu demee. Xam ne kon noonu la bindee ci tarbiya ak axlaaq, daañu ko waxtaanee incha Allah. Loolu moo tax ñu ne Ghazali lan la moom? Mystique rek la, wala faqir la, wala philosophe la, wala usuli la, maanaam nit koo xam ne dafay spécialisé ci les principes de la jurisprudence, maanaam wala faqih la, wala lan la? Ñu ne Ghazali kaana faylasufan raghma anfihi, maanaam il était philosophe malgré lui. Malgré lui, parce que bëggul woon a nekk philosophe, parce que gis na ne philosophie am nañu ay njuumte yu bari yoo xam ne gis na ci biir, comme ni mu koy ni mu ko waxee gannaaw bi, gis na ci biir philosophie ñoo xam ne foog nañu philosophe teg ko ci kaw yonent. Mais philosophe, ndax dañ ne philosophie mooy xikma. Yàlla bi mu sàkkee nit sàkkal ko xel, xel bi pour àdduna, amul benn problème bu war a des ci àdduna bu xel mënu la fecc. Ñoom ñu daal di kon fab xel, fàtte révélation, teg ko fee, ñu fab xel jiital ko ne moo mën a àtte muskilaat yi nekk ci àdduna yëpp. Ñoom ñu gëm loolu. Bi ñu gëmee loolu, ñu seet mboolem xeeti xam-xam yi, xam-xam bu ci nekk ñuy dindi la ca sell, dugal ko ci seen système yooyu ñuy xalaate. Ñu dem ne ba ne gannaaw xakim, maanaam sage, le chef ne se trompe pas, gannaaw sage dëgg genn la, te faw dana ca dem ak xelam. Yonent itam gannaaw dëgg genn la, te mënu la umpale dëgg, day àgg ci dëgg rek. Ñu mën a xamee dëgg, philosophe noonu la mën a xamee dëgg. Ñuy pour ñoom ñu def benn différence rek diggante philosophe ak prophète, moo di ne prophète bi ci boppam xam bi muy xam dëgg du aju ci raisonnement, du aju ci njàng, étude, du aju ci réflexion.
Lu koy dikkal la beneen sens la am boo xam ne loolu daf koy dikkal mu xam ko. Li ñaareelu différence bi moo di ne prophète dafay am possibilité wàcc ba dellu si ci nit ñi, tolloo ñoom ci seen xel, wax leen la nga xam ne mooy dëgg bi ba mu dugg seen bopp. Mu fexe itam ba ci perfection imagination dëgg yi na mu koy mën a wodde mbubbum jaam, mbubbum jëf, muy cérémonie cérémonial bu ci nekk, muy julli, muy koor, muy aj, ba yi nga xam ne moom lañ tuddee ay al ibadat, maanaam forme adoration yëpp, na nga xam ne noonu la ci inculquer réalité bi ak na muy jëfe ci xol ba mën koy jëf, ndax ba nga xam ne yonent yi ñoom dañ leen di comprendre, gëm leen, nangul leen. Te philosophe ni muy dépassé xelum nit ñi mu dajeel day tax ñi ci gën a bari dañ koy bañ, noonu la ñuy dem, duñ comprendre lu dul ba mu dee ba amaat ay siècle siècle lañ koy soog a découvrir, ñu ne lu dul différence boobu amul seen diggante. Parce que li gis ne exagération la, ndax doomu aadama ci boppam xelam lu ñu limité la. Xel bu dikkee ci diine itam benn wàll la ci amoon, moo di ban rôle? Moo di dikk pour chara, maanaam commenter ak dolli leeral. Waaye bu bëggee jël indépendance am ba bëgg a féetewoo réalité yi, jéggi na dayoom, dañ ko war a delloo ci gannaaw. Mu daal di delloo ci waat xel, jox ko place am, limité ko place bi ñu ko joxoon te moomu ko, mu delloo ci indi ko ci bi nga xam ne moom la yeyoo. Foofu la combattre philosophie. Mu seet nit ne philosophie bari na ay njuumte yoo xam ne dugal nañ ko ci biir nit ñi, am na ci yoo xam ne diine waxu ca dara, maanaam yàquñ dara ci diine, am na ci nag njuumte yoo xam ne dana yàq diine. Mooy bépp xalaat boo xam ne philosophie wax nañ ko te weddi na lu benn yonent ma ko wax, ñu mu seet masala yooyu, question yooyu muy 20, 20 yooyu mu seggaat ko seeni ndey di ñett. Ñett yooyu ñu war cee leeral bopp ngay gëm ñi, muy jullit ñi, muy nasaraan yi, muy chrétien yi, képp koo xam ne da ngay woote ne diine bi nga nekk ci ab yonent la jóge boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Yàlla indirectement par l'intermédiaire d'un ange, wala loo ci xam ne ci biir julli diine jooju jëlee nañ ko ci Yàlla. Mu gis ne kon ñett ñooñu, bi njëkk moo di tuddal adama, adamu maarifatullahi bil juziyaati xasrul ajsaadi, ñett yooyu. Te dama alam mooy la prééternité de la création. Philosophie ci temps yooyu, parce que Xasaali liir na l'Ennéade de Plotin, xam nga tax ñu doon wax naan les néoplatoniciens, c'est que bi ñuy découvrir les Ennéades de Plotin, dañu jàppoon ne li Aristote la jóge, ci Platon la jóge, boobu la les néoplatoniciens. Mais bi nga xamee ne histoire gën na développé, dañu seet ni moom delloo nañ ko comme Platon, xalaat yi nga xam ne ci jullit ñëpp fësoon nañ ko ci loolu ba firee asamaan yi juróom-ñaar ci loo xam ne dafa aju ci xalaat boobu. Donc misaal bu ñu dellusee ci ñi nga xam ne ñetti principe yi nga xam ne moom la Xasaali yi combattre philosophie. Ñu gis ne am na xalaat yoo xam ne ñi dul philosophe dafa nañ ko fooge ak na ko philosophie fooge, muy dëgg mu bañ di dëgg, dafa soree soriante loo xam ne bu ñu leen ko waxee dana leen révolté, parce que choc lay doon bu mag ci ñoom. Mu dindi ci yi nga xam ne wàññiwul dara ci diine. Xam nga ne boobu ñu tuddee la rotondité de la terre, maanaam suuf si bu lépp def nii wala nit ñi façon ne dafa tàng, jotewul ak dara ci diine. Xam le ne suuf si li ci diine xalaat ñu rek mbindeef la mu Yàlla bind te na ko neex la ko melal, waxtu wu ko neexee la ko fiy jëlee. Ci la teg doomu aadama yi nekk ci kaw suuf war ci dund lépp lu ñuy aajo woo nekk ci ba yemal xeyam di taxaw ni muy évoluer fu mu tàmbalee ba fa muy yem. Waaye suuf su formam loolu du xalaatu diine, amu diine amu ci soxla, xalaatu science la. Mu gis ne diine bi yonent ñëwee dafa seet lépp loo xam ne xel mënu koo xamal doomu aadama mu xamal leen ko, waaye lépp loo xam ne xel mën na koo xamal doomu aadama, Yàlla amul, maanaam yonent amul temps di ko jàngal nit ñi, daf koy war a bàyyi nit ñi ak seen xel, diggante expérience yi ñuy def ñu gën ko cee xame ak démonstration yi ak raisonnement yi, diggante laboratoire yeeg fossile yi yëpp ñu ci mën a découvrir xam-xam yi nga xam ne ci xel dong la aju, nit mën na koo xam. Ñu ci dama aay na la prééternité de la création. Philosophie gis ne Yàlla li tax ñëpp sote moo di du soppiku mukk, daraam du soppiku, amul dara ci moom lenn luy soppu, luy dem ba yàgg mu am te amul woon. Du jëmmam, du ay meloom, du ay turam. Lépp melo wu melowoo naka jëkk la ko mas a melowoo te lu ba mukk di ko melowoo.
Ay jëfam noonu. Kon dara du ñuy topp ñuy changé. Ñu ne nag comme mëneesu la xalaat buur te amul dara, maanaam Yàlla balay nekk Yàlla day am nguur, am nu nguur gi mën a demee rek. Te it ñu ne gannaaw Yàlla xaaliq la, maanaam créateur la, te dara du topp, jëkkiwul ñàkk ne créateur ba mu yàgg mu nekk créateur, lu dul daf ko mos a nekk ba faaw. Kon créateur mënu la am sans créature. Kon bu Yàlla nekkee Yàlla rek, bindkat la, kuy bind la te koy bind la. Ñu ne kon mënul am jamono boo xam ne Yàlla am na te mbindeef amul. Mbindeef nag bu ñu ko waxee, muy asamaan, muy suuf yi, muy askan yi, jant yeeg yëpp la, maanaam rek dara la am ak lu mu mën a doon ak fa mu mujj. Ñu xalaat ne kon loolu la ñu tuddee alam, maanaam univers, ne kon maanaam universalité, ne kon dégg nga créature yi lu prééternel la, maanaam ba Yàlla amee la am, te Yàlla musu la ñàkk am mukk. Kon créature yi dafa mas di am ba faw, mooy la prééternité, la création, donc xidamul alam. Philosophie daal di ne itam gannaaw xidamul alam boobu, maanaam prééternité de la création, xasrul ajsaad, ñu ne itam bu ñu nee yomal qiyaam nit ñi dañuy dekki, dekk bi du am soxlawul lan la, ruu yi rek la Yàlla di dajale, xisaab leen, yóbbu ñuy àjjana, yóbbu ñuy safara. Ñu gisee ne itam safara du dara lu dul une voie purgatoire, maanaam yaa ay yoon woo xam ne da nga cay jaar pour ñu gën a fóot ba nga set, parce que ruu lu sell la, mu bokk ci leeru Yàlla. Bés boo xam ne doomu aadama def na bàkkaar ci adduna, benn taas def cee sax ba mbubb ma mujj tilim, comme mbubb ma mu tilim, bala nga koy mën a sol waaje ko, da nga koy war a fóot, benn am tabal dana ci war, wala muy lësi wala lu mu doon, mu mel ne mbugal bi nga xam ne moom la nit ki di am yomal xiyam wala ci bàmmeel ak yow, ñoom ni ñu ko gisee. Ñu daal ne kon yomal xiyam du ca génn yaram yi ñooy dekkiwaat. Dal di indi ay lay yu bare bari yoo xam ne tàyyi nañ ko wax fii tey jamono bi di ko laaj, maanaam yaram yi ni ñuy duggante, yaram woo xam ne suuf lekk na ko, leneen sax fa, di nga daal di sax garab daal di meññ, meññ nga nit lekk ko, dégg nga deret nit ki jóge ci loolu nga xam ne moom la lekkoon te mu ngi bokkoon ci yaramu jàmbur, daal di ko jox yaram moom itam, yooyu yëpp ak yu dul jeex, yu dul jeex, ñu ne kon Yàlla aajowul di dundalaat doomu aadama yi ak seen jëmm, room yi rek lay dajale ak leen yomal xiyam. Kooku ko xalaat pour nga fi muy ñaareelu principe bi nga xam ne moom la Xasaali combattre. Ñetteel bi mooy adamu ma'rifatillahi bil juz'iyaat, maanaam Dieu ignore les détails. Lan la ñu jublu ci ne Yàlla xamul détails yi? Maanaam dañu ne xam-xam ci boppam dafa topp la nga xam. Boo xamee wurus, xam-xam bu la mën a jox wurus, xam-xam bu lay mën a indil xaalis, ni wurus gën a tedde xaalis la xam-xam ci xam wurus gën a tedde xam-xamu ci xam xaalis. Boo xamee ne xam-xam dafa topp la nga xam, bu fekkee ne li mu xam lu ñëwagul la, xam-xam bi dafa aju ci lu ñëwagul. Bu fekkee ne lu teew la, xam-xam bi dafa aju ci lu teew. Bu fekkee ne lu ñëwagul la, xam-xam lu passé la, xam-xam bi dafa aju ci la passé. Ñu ne nag gannaaw Yàlla moom, ni ma waxoon sànq, daraam di soppiku, ajuwul ci jamono, maanaam temps ak espace aju ci lenn loo xam ne Yàlla dana ci tënku, wala lenn loo xam ne mën na ëmb Yàlla. Kon amul moom ak ci melam ak ci jëfam, amul ci lenn loo xam ne aju na ci loolu. Ñu ne nag kon gannaaw Yàlla moom